Nga jugé ba teg ba ñaan Waaw,
Mais nanguwoo tontu. Ah, nanguwul tontu kay, ça veut dire que man li ma wax dëgg la.
Sa ñaan gi amin.
Ah,
Non, dañuy génn ñoom ñaar parce que li tax ma jàpp jaay, lu tax ma jàpp ni ñoom ñaar dañuy génn. Li wax naa ko tout à l'heure, sa carrière ni mu toll ci réew mi. Bu dee dañ doon wax Sénégal ñetti tiktokeur ñoo fi nekk. Yow da ngay bokk ci ñetti yooyu.
Dëgg la.
Bien sûr.
Est-ce que xam nga loolu? Donc xam nga, je sais pas ba xam nga fi nga toll ci réew mi ou pas, xamoo ko. Donc boo jëlee sa carrière, xaaral rek, ak ni mu toll, man de franchement du ma jël sama dayo ni ma toll ci site internet, donte dafa guma ci dara. Di jékki-jékki di créer nit buzz pour jox ko sama image man pour moom clipam dem.
Xam nga boo ne maa ni nga toll.
Donc Ndiallo, loolu Waaw.
Da ngay taxaw aussi ne Maya ni mu toll.
D'accord, Maya ndaanaan la. Mais moom mënoon na créer beneen format boo xam ni yow doo jël Sénégal, parce que Sénégalais dañoo jàpp ni rek, nga baal ma ci kàddu gi, da ngaa ñëw wax leen loo xam ne du dëgg.
Non. Maanaam dañoo jàpp ne damaa leen a fen.
Merci.
Nday waaw, loolu kay wàcc la noonu garaawut, man awma problème boobu de.
Pour respecter la Jàppoon ni erreur la sa diggante Sénégalais yi, waaw.
Man mënumaa jël sama bopp di ko teg ci yenn dayoo yi. Bay jàpp ne man dara la pour warumaa def lii. Man jàpp naa ne lépp lu ma mel, sénégalais la. Parce que ñoo may seetaan. Ñooy jënd seen connexion di yàq ci man. Ñooy def lépp ci man. Yaakaar naa waruma taxaw naan dayo bi ma am wala nangam ak nangam.
Mais sénégalais dafa am Dafa am lu tax ñu bëgg la.
Lépp ñoom la. Li tax ñu bëgg ma nag, incha déglu rek.
Yàq tamit yàq tamit lu baree bari.
Li tax Li tax sénégalais yi bëgg ma, loolu abadan dañ koy gis ci man. Parce que nekkul loo xamante ne damay def dara moo xamante ne bi damay yàqal wala muy tilimal sama yoon, noonu amut. Parce que bad buzz mën na am, parce que gis nga fi façon bad buzz bu ne. Benn, fexe naa ba dépassé wu ma kenn, manqué wu ma respect kenn. Wax naa ci li ma war a wax, def naa ci li ma war a def, yamala ko ci suñ biir, yamala ko ci suñ jëmm. Te loolu mooy priorité bi. Bad buzz bi gën a bon mooy li ngay def di laax nit wala ngay laal nangam nangam, loolu nekkuma foofu. Waaw, loolu la quoi. Moo tax si c'était à refaire, je le refais.
Da nga koy defaat. Mais clip bi génn, ñu gis ni jaay nga ci, def nga ci li nga war a def yëpp. Mais clip bi macha Allah nice na, rafet na trop. Mais ñu doon xaar ci une journée mu laal 1 million de vues, mais gisuñu ko. Donc jàppoon ni seen communication bi ngeen def da ngeen ko perdre.
Non, perte ñu ko, parce que ba nii rek ñi ngi communiquer, parce que ku seetaan émission bii nii te seetaani jowoon clip ba, da ngay dem seetaani ko. Ba léegi nii yaa ngi def communication bi, maa ngi la ci sant aussi, di la ci gërëm bu baax a baax.
Waaw, mais noonu la, ñun loolu lañu fi nekkee, promouvoir la musique sénégalaise.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
D'accord. Maya Kama am na carrière artiste wala?
Ah bien sûr, am na ko kay. Bu baax a baax.
Gis nañ Adamo di ko faral naan xaw ma lan njay laa ko le ma xaw ma lan ni ko Adamo di waxee noonu. Adamo nee na Maya moom mooyam boobu Benn way la am.
Benn way la am.
Parce que Adamo daf ko yeb rek, mais yéen Maya jàpp naa ni que ñi gën a war a taxaw maanaam félicité ko, yéen ñii ci ngeen bokk. Warul leen a taxaw naan ñaari sola wala nanga, parce que benn, Maya artiste comédienne la. En attendant, avant muy TikTok. Deuxièmement, influenceuse la. Trois, mu nekk artiste. Maanaam di way. Xam nga ñett yooyu yëpp, yaakaar naa gis nga fi façon artiste bu ne, mais jigéen gu dajale loolu ci ñett ci Sénégal gi, boo ko wàññee, boo nee benn ñaar du ñett. Kon loolu yaakaar naa même bu wayoon xaaju son sax, moom nekkul ni musique la bëgg a ñëw pour def ko. Daf koy def juste pour bégal ñi nga xamante ne bi ñoo koy seetaan. Moo tax ay benn son la way, nangam ak son la way, bu mu way dara, li mu war a way na doon vocal, nit ñi bëgg nañ.
D'accord.
C'est ça quoi.
Neel yow bëgg.
Nit ñi bëgg nañ, parce que boo leen bañoon doo leen ci débat. Ñu waxante dëgg.
Mais dañ ci débat par force, parce que Maya tamit suñu rakk bu baax la,
Ah,
Waaw.
xale bu yaru, ah.
Yaru la.
Macha Allah.
D'accord. On en parle aussi ci l'événement de Wally Ballago Seck bi waroon am Mbacké. Ça crée beaucoup de polémiques, hein, ça fait fureur ci réseaux sociaux yi.
Bëgg naa ko.
Ah, ñëpp di wax naan que ni Wally noonu mu annulé concert am bi doon am Mbacké, parce que Baye Fall yi dañoo jot ndigal li que ni il faut que ñu taxaw ba loolu noonu du mën a am, parce que il faut que ñu wormaal dëkk boobu noonu. Yow en tant que ku dëkk Touba, observation boobu nga ci am wala war nañ mën a bàyyi artiste bu mel ni Wally mu tëgg Mbacké? Parce que d'autant plus que ni gis nañ ay artistes ku mel ni Momo Dieng, Aïda Samb, wërëwa artistes yu bëri yoo xam ne doon tëgg Mbacké foofu noonu, te ñooñu ay artistes lañ comme Wally. Lu tax li ñu nangul artistes yooyu ma lim ñu bañal ko Wally Ballago Seck? Yow mi dëkk Touba, lu noo jàngatee loolu?
Ni ma ko jàngatee mooy maa ngi nuyu waa Touba yëpp. Mais wax ji mooy pour mu tënk quoi. Maanaam képp koo xamante ne bii xamoo woon, wala nga ci doon wax loo xamante ne bii xamoo ko, amaana Wally teggal na la ko. Parce que moom moo taxaw kaw seenam, delloowaat ñi nga xamante ne bii ñoo doon rëpp rëpp naan day am, dañ koy def par force ak yooyu, mu wan leen ni moo leen gën a nekk Baye Fall, moo leen gën a nekk Murid. Maanaam loolu man ni ma ko jàngatee ci sama jàngatu bopp, dafa am ñu bari ñu xamul woon ñoo xamante ne bii bu ñu déggee communication Wally, Wally xamal na leen carrément lan mooy dëgg-dëgg murit wala dëgg-dëgg Baye Fall. Parce que def na ko ci respect, Et aussi def na ko fa mu ko war a defee quoi. Amaana événement boobu noonu bu amoon, mënoon naa jàll ci jàmm ak salaam. Mën naa am coow, mën naa bañ a am. Li tax coow mën naa bañ a am mooy yéen a ngi wax naan Baye Fall, Baye Fall nangam ak nangam, mais boobu ba léegi mënoo toog fii nga génneel ma benn vidéo boo xamante ne bii ku bokk ci Baye Fall moo ko def ne Wally Seck du dëgg Mbàkke.
Dëgg la.
Amut, parce que Baye Fall yi nekkuñ dañuy suivre actualité di topp Wally. Bu ñuy suivre màggal la ñuy suivre, gàmm pare nañ ca. Mais di suivre di topp Wally. Kon loolu bu ñu ko defee di suivre di ci wax, ñoom ñi ngi def promo soirée bi. Déggoo ba léegi benn Baye Fall wax ci. Amaana ñi nga xamante ne bii ñoo doon génn di wax nangam ak nangam, ku leen dégg lañ bëggoon wala ku leen xam ñoo tax ñuy rëy bopp di wax, mais gisoo leen benn Baye Fall ba tey bu taxaw ne Wally Seck warut a tëgg Mbàkke, Wally Seck warut a jouer Mbàkke. Li leen war def nañ ko te am nañ si plein droit. Te ñoom ñooñu buñ koy xeex, ñun dañ leen koy xeex la, ndax Touba lañ dëkk.
Dëgg la.
Kenn amul droit dugg biir Touba, dugg génnee Touba dem Mbàkke, dem soirée sol la la neex ci ngay jigéen jooju war a respecté nga dëkk Touba, war a duggaat biir Touba solaat la nga xamante ne bii moom nga duggee woon Mbàkke. Loolu kenn amu ci droit. Moo tax bu leen neexee mën nañoo fat fépp. Waaw, loolu am nañ si plein droit. Waaw, kon bu ko defee ma waxaale leen soirée bi amul Mbàkke, mais am na Diourbel le 2 janvier.
Mais Diourbel ak Mbàkke du benn.
So Events.
Waaw.
So Events promoteur bi
naa xam.
Diourbel ak Mbàkke du benn.
Sama problème bi benn la presque parce que Mais man Waaw, man sama véritable problème moom mooy lu tax ñu nangul ko artistes yee, bañal ko Wally.
Diourbel, Mbàkke, Touba la ñuy wax de. Diourbel, Mbàkke, Touba.
Wally mbalax lay def.
Kan moo ko bañal?
Non, je sais pas, parce que dañ ne coow moo am, ñu ne bu du fa am.
Waaw, dañ na rek nga wax, mais ba tey man mënumaa wax ci
Mais man gis naa ay chaîne Touba yu nekk Touba yu def ay reportage, ma gis ay Baye Fall yu jël ne du fi am ku fi jël.
Ah, man de wax dëgg yàlla gisuma ko.
xaaral xaaral rek. Lii kay man maa ci jël sama xaaral xaaral rek, parce que man maa seetaan interview yooyu noonu wala reportage yooyu, ay chaînes yu nekk Touba, ñu ni reportage yi ma gis Baye Fall di wax naan ndigal la ñu jot fii, kenn du fi romb du jógee Touba naan yaa ngi dem Mbàkke di baal di fa dugg.
Waa léegi Baye Fall yi Jaañ
Baax a baax a baax.
Waaw, kon donc loolu am
Loolu moom am nañ si plein droit. Li tax mooy ñi nga xamante ne bi bu ñuy génn dañoo waroon na dañoo génn comme niñ waroon a génne. Yiw yiwal dem comme niñ war a demee. Man soirée Wally bi ne Mbàkke Bawal bi, man ñu yoroon communication bi ci laa bokk. Man dem naa Mbàkke def fa caravane.
Caravane,
Diourbel aussi def fa caravane, mais dugguma Touba. Lu tax mooy xam naa la fa ne, xam la fa am, xam lañ bëgg, xam lañ bañ, ma def ko. Te ci sama liggéey laa nekkoon, moo tax ma def ko.
Macha Allah.
Waaw, loolu la moo tax képp koo xamante ne bi génnee nga biir Touba ne da ngay dem Mbàkke, melal ni nga war a mel, dem ba xam benn Baay Faal dina la kar, parce que Touba dëkkub jàmm la.
Mais jàpp Waaw, acca.
Terrorisme bu amoon, même ma ñëw. Touba dëkku jàmm la. Terrorisé wuñ kenn. Parce que gis nga dëkk yu bare bare yoo xamante ne nit mën na faa def njombe, bu bëggee làq Touba lay daw ñëw làq. Parce que nu mu tuddati, maanaam oto yi nga xamante ne bi sax amuñu kayit, duwaañ di leen topp, oto bu ju dugg Touba raw nga.
Jàmm fa am.
Waxantuma la ak nit. Oto boo xamante ne mën ngaa def njombe fa la neex, boo duggee Touba raw nga. Nit day deewee beneen dëkk bu du Touba, bu deewee ay mbokkam lu ñuy xalaat dem suul ko Touba. Lu waral loolu? Jàmm jafa ne. Touba jàmm ja nekkul rek ci dund gi.
Man ci
Da nga fay nekk di dund di am jàmm, nga dee am jàmm. Parce que loolu su borom Touba mooñ ko defal.
Macha Allah.
Waaw, ñun dañuy ndamoo dëkk Touba, dañuy sagoo dëkk Touba. Man sama deret deret bawal bawal la, kaw kaw laa pire.
Macha Allah, ñun ñëpp Ah, Jaañ naa.
Te dara du ko dindi. Abadan, man fu ma dem Touba laay dellu, lu ma am Touba laa koy yóbbu. Xo nu mu tuddati, kafuma ci, reetaanuma ci.
Macha Allah.
Wax ji mën ngaa wax lu la neex, showbiz mën naa am, mais boo waxee benn baat boo xamante ne bii mën ngaa déplacer, maanaam di wax loo xamante ne bii lu war a luy xaw a soofantal suñu dëkk ba la, dama lay ba.
D'accord, mais bu forcé woon concert bi am, coow mën na fa am.
Mais forcé woon ko amut.
Waaw, moom bu amoon comme parce que nee nga bu amoon tamit nit ñi dinañ dem baali ko.
Bu amoon, nit ñi mën nañoo dem baale ko, mais li gars yi wax tamit am na si plein droit, te lu mën a nekk la. Képp koo xamante ni mën ngaa génn dem, booy dem yaa xam na ngay demee, mais booy ñëw moom li nga fi fekk xam nga ko. Loolu mooy wax ji.
D'accord, jaari.
Waaw.
Kon maanaam booy dem da ngay sol jàllaabe, booy dëpp sol jàllaabe.
Foo wuñ ko nag.
Jaañ naa daa mel ni loolu.
Waaw, bu munta ñàkk, boo munta toog sa kër seetaan télé, seetaan ko ci YouTube bi. Booy dem melal na nga war a mel dem. Booy ñëw kenn du la kar, parce que ñun dëkkub jàmm lañ yor. Ñun yoruñ dëkk boo xamante ne bi ira ira moo fa am. Te buñ toogee ku ne naan Touba Baye Fall, Touba Baye Fall nangam, ñi nga xamante ne bi mosuñoo ñëw Touba dañuy jàpp ne Touba la am ci dëkk àll ya, dëkk ya nga xamante ne bi jàmm amu fa, moo fa am, te Touba dëkku jàmm la.
Ok, li ma
Moo tax waruñoo toog kenn ku ne naan Touba boo fa nekkee Baye Fall nangam nangam.
ba xam ki nga xamante ne moo tëggoon bu Mbàkke bi, moom moo ko tëggaat def yóbbu ko Diourbel.
Diourbel, waaw, mais
Effectivement, Show Events moo ko tëggoon Mbàkke, moo ko déplacé waat, moog waa liñ déggoon nañ ci kàddu, ñu def ko Diourbel le 2 janvier.
Incha Allah.
D'accord, on en parle.